Ma date de naissance bi.
21 4 77.
21 4 77.
Waaw.
Voilà, tabaarakallahu, yow yaa ngi ñëw yonent Yàlla Yunus. Loolu nag su ko waxee mooy Yusuf mooy nit koo xam ne nga avenir bi la njëkk a wax. Parce que li ñu njëkk a gis mooy nit koo xam ne nga borom pas-pas nga, mais soo xoolee yaakaar bu tas dafa bari ci say mbir.
Dëgg la, waaw.
Parce que bari na ay mbir yoo xam ne dafay ànd ak dig-dig, maanaam di nga waxtaan ak nit ba dara desul mu taxaw, nga dem ba ci biir mu yàqu.
Dëgg la, waaw.
Mu mel ni bokk na ci sa wàllu mbir aussi yaram buy tayal waxtu suba teel.
Waaw.
Ñaare da ngay gis ne da ngay bëri li ngay walbati.
Waaw.
Waaw, su ko defee loolu gàllankoor bi cat la bët la. Mu ne 3 kilo ñebbe bu xonq ngay jël nga sarax ko jigéen.
Sarax ko jigéen.
Bokk na ci sa wàllu mbir di nga am nit koo xam ne nekku fi, bitim réew la ne.
Waaw.
Dana am proposition bu mu waxtaan ak yow ci wàllu xibaar.
Waaw.
Waaw, mu ne mbir la moo xam ne nag soo ko toppee da nga ci am ndam, maanaam mbir la moo xam ne ci wàllu waxtaan liggéeyee koy sabab nag. Am lu mu bëgg ngeen seq, mais nee na mbir la moo xam ne soo ko toppee mën naa sotti, waaye na nga ci génnee fruits mélangés.
Waaw. Fruits mélangés.
Waaw, maanaam ay fruits yuñ jaxase nga sarax ko ay xale.
D'accord, kooku góor la wala jigéen?
Maanaam ki ngay waxtaanal góor lay doon.
D'accord.
Waaw, mu ne soo ko defee yëkkatiku dina am ci say mbir.
Incha Allah.
Bokk na ci sa wàllu mbir aussi dañuy gis ne da ngay gis ne doomu aadama boo xam ne nga gént daf lay faral di sonal.
Waaw.
Waaw, gént yi dafay bari te ñaare aussi da ngay gis ne lu ci ëpp da nga koy fàtte.
Waaw, man dama koy fàtte sax, waaw.
Voilà, su ko defee loolu ci sa wàll àndandoo la.
D'accord.
Waaw, boo xoolee ci wàllu àndandoo bi nekk ak yow.
Waaw.
Mooy luy ñëw ci yow dalay bett.
Dëgg la.
Foofu nag daf la ci digal nga ut 2 kilo yàpp.
2 kilo yàpp.
Waaw, 2 kilo yàpp xar.
Waaw.
Waaw, nee na nga ñaan ci soxla bi nga sarax ko jigéen.
Sarax ko jigéen.
Waaw, incha Allah boo ko defee dina baax. Te bokk na ci sa wàllu mbir yi nëbbuwaay, del nëbb. Waaw, parce que sa mbir nanguwul siiw te ñiy bàyyi xel ci yow dafay bari.
Waaw, man loolu jaaxal na ma.
Voilà, su ko defee parce que Yusuf bi la bayre bi ànd ak yow mooy ba am à chaque fois nit ñi dañuy bàyyi xel ci yow, su ko defee dafay laaj nëbbuwaay, dégg nga. Waaw, incha Allah boo ko defee dina baax.
Wala njaboot ji nag.
Voilà, ci wàllu côté njaboot aussi dafa wax ne tabaarakallah suñ borom dina la ci dimbale, waaye njaboot bi jigéen moo ciy gën a taxawee.
Jigéen moo ci.
Waaw, mu ne waaye bokk na ci wàllu ñooñu, nee na jiitalal ci ñoom wàllu gàllankoor nga génneel leen ci wàllu ndabu laax.
Ndabu laax.
Waaw, ñaanal leen suñ borom defal la buntu ubbeeku ci ñoom.
D'accord.
Incha Allah boo ko defee dina baax, dégg nga. Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Su ngeen ñu jotul jot mbokk yi ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdu, fooy woote?
Dakar.
Jox ma date de naissance bi.
9 10 mois.
9 10.
92.
80.
12.
92. Voilà, tabaarakallahu, sang bi, soxna si mu ngi ñëw ci yow incha Allah, Seydina Ousmane. Loolu nag su ko waxee mooy nit koo xam ne nga lim njëkk a feeñal mooy boromi succès ngay doon, waaye bokk na ci sa wàllu mbir gaaw a fàtte. Waaw, maanaam ci wàllu avenir bi ñàng mi da ngay gis ne à chaque fois da ngay nekk ci dara mais sa xel da ciy génnaat. Waaw, mu ne fàtte bi nag gàllankoor boo xam ne la catu bët, ne na nga ci génnee 2 kilo ci wàllu mboq.
Ñaari.
2 kilo mboq, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa, nga génnee ko sarax nga jox ko jigéen.
Jigéen.
Beneen bi ci topp mooy da ngaa am feebaru biir bu lay faral di sonal. Waaw, biir buy métti.
Waaw.
Voilà, su ko defee loolu aussi wax na ne na nga ci génnee wàllu sarax. Parce que bokk na ci wàllu biir bi ñaari ci wàllu gis baax bi aussi dafay métti.
Waaw.
Voilà, da ngay génnee foofu sarax guro yu xonq. Guro yu xonq nga ut ci juróom-ñaar.
Set.
Waaw, set, waaw. Set nga ñaan ci soxla bi nga sarax ko ku góor. Waaw, mu ne soo ko defee Yàlla mën na laa dimbale. Bokk na ci sa wàllu mbir incha Allah, nee na na nga ànd ak pas-pas nag. Waaw, parce que soo xoolee découragement dafay faral di gaaw a bëri ci yow.
Waaw.
Waaw, su ko defee nee na boo nekkee ci dara ànd ceeg wàllu pas-pas.
Ok.
Waaw, soo ko toppee rek incha Allah njëriñ mën na cee fañ, dégg nga.
Waaw.
Dina am nag mbir moo xam ne di nga ko topp ci benn këyit booy lijjanti. Waaw, mu ne këyit woowu ci wàllu ñàng lay doon.
Waaw.
Waaw, utal juróom-ñeent sondel.
Juróom-ñeent, neuf.
Waaw, neuf, waaw, neuf bougie.
Waaw, nga ñaan ci soxla bi, boole ko benn paquetu suukar, nga sarax ko taali bi, dégg nga?
Waaw.
Incha Allah boo ko defee dina baax.
Ok.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ban jour laay génnee?
Ah?
Ban jour laa koy
Non, amul jour, boo ko def rek baax na.
Merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul, jot ñu ci 88 628 43 43, dina am ñu leen jot, ñu jox leen ay tegtal. Mbokki mi, asalaamaaleykum. Sa mu mel ni dem na rek, su mu nee dellu si ci 88 628 43 43. Mbokki mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaye yàlla na ko ziar.
Macha Allah, fooy wootee?
Mbour.
Mbour, jox ma date de naissance bi.
Le 18 2 65.
18 2 65. Voilà, sang bi, yow de Adama la. Loolu nag su ko waxee mooy li njëkk mooy nitu projet nga, maanaam nit ku am wàlla intention yu baax nga, da ngay mbébét. Mais soo xoolee ci wàllu projet yi, intention yi dana baax, waaye jamono ji côté financier dafay am retard. Parce que li mu gis mooy mbébét bi ba baax na ci wàllu xalaat bi, ci wàllu projet, mais da ngay toog ab diir pour nga téye xaalis lu néew la. Li koy indi nag mooy à chaque fois da ngay gis ne charge yi dafay bari ci yow. Ba gis nañ ne tout le temps des dépenses imprévues lu faral di bari ci yow la. Bokk na ci sa wàllu mbir aussi, jalousie bi dafa bari ci sa wàllu côté, parce que gis nañ ne effort bi ngay def ci doomu aadama yi delloowuñ la ko. Ba tax na des fois à chaque fois da ngay gis ne ay déception dafay bari ci sa diggante ak nit ñi. Ñu gis ne ci wàllu lieu de travail bi, mu ne bërëb bi de baax na, waaye dina bëri coow ak xëccoo. Waaw, su ko defee foofa la la cay dimbale yow. Mu ne 3 kilos pain.
3 kilos pain.
Ak deux savons.
Deux savons.
Ñaari paquetu suukar. Nga dajale ko, ñaan ci wàllu ubbeeku ci ak wàllu jafe-jafe, lépp lu fay nekk suñ borom teggil la ko. Nee na nga sar ko góor gu mag.
Góor gu mag.
Waaw, di gis nañ ne aussi di nga am wéré di yaram ci wàllu côté santé, mais tànk lay doon. Waaw, yoo xam ne di nga sentir muy faral di métti. Nee na nag soo ci munee ut tàndarma. Waaw, nee na nga ñaan ci soxla bi, nga sarax koy tuut tànk. Mu ne tollu.
Wàllu soxna si nag?
Waaw, ci wàllu côté soxna si dafa ne tolérance, maanaam jigéen ji muy taxawal. Mu ne diggante bi de baax na. Mu ne borom na ko mu ñëw, waaye soo xoolee, dana am benn côté boo xam ne ci wàllu côté am doute buy bari ci wàllu côté am. Mais buntu firange moo koy def. Jëm ci wàllu côté àndandoo bu ko jigéen ki. Waaye mu ne sàmmal diggante bi. Mu ne la boo bëggee nag maanaam lu ratax sa diggante yow ak moom. Nee na wutal ginaar bu weex. Waa, nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen.
D'accord.
Waaw, incha Allah boo ko defee dina baax, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Mbour bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Su ngeen ñu jotul, jot mbokk yi ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, na nga def?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Parcelle.
Parcelle, jox ma date de naissance bi.
3 11 96.
3 11 1996. Voilà, la almahdu la taxaw. Yow nag nit koo xam ne nga, nee na nitu mbooloo nga, maanaam soo xoolee boo nekkee ci bërëb dañuy teel a ràññee say mbir.
Waaw.
Moo tax ñaare soo fekkee ne même boo yorul da ngay gis ne soo waxee nit yoruma du ko gëm.
Waaw.
Bokk na ci sa wàll mbir nag, maanaam activité njënd ak jaay.
Waaw.
Waaw, mbax ma yaa ngi koy def?
Waaw, si la nekk sax.
Voilà, mu ne mbir la moo xam ne nag mën naa bëri bénéfice, maanaam soo ko toppee mën naa yaatu, waaye nag ci wàllu côté bayre bi na nga ko ut, parce que à chaque fois tak-tak dafay am ci sa wàll bagage. Su ko defee foofu daf la ciy génneloo sarax.
Waaw.
Nee na nga fuut butéelu meew.
Waaw.
Nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen.
Waaw.
Nee na soo ci noppee nga ut 4 mètres tissu.
Tissu bi.
Waaw, na doon benn tissu rek, lu mu doon baax na.
Waaw.
Waaw, nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko góor.
Waaw.
Nee na soo ko defee, incha Allah Yàlla mën na la dimbali, te it na nga am wàllu concentration ci commerce bi.
Waaw.
Parce que mbir la moo xam ne mën naa jur buntu voyage la wax.
Ok.
Waaw, maanaam mbiru tukki mën na feeñee ci sa wàllu njënd ak jaay. Waaw, su ko defee dafa ne topp ko. Beneen bi mooy dina am benn jigéen ju nekk sa diggante yow ak moom ci wàllu relation.
Waaw, mu fenn mu mel ni da nga gis ne maanaam kaddu yoo xam ne sa diggante yow ak moom, maanaam kaddu féewale, maanaam kaddu yu juboowul.
Waaw, jubóo.
Waaw, yoo xam ne da ngeen dëngoo tuuti ci wàllu wax.
Waaw.
Waaw, la koy waral nag mooy nit kuy dox sa diggante yow ak moom ci wàllu ay kaddu. Su ko defee dafa wax ne jotaay leen. Waaw, mu ne soo leen waxtaanee nag juboo mën na ci am, ndam mën na ci am. Bokk na ci sa wàllu mbir aussi, lépp loo xam ne yaa ngi koy ut, nen na nga ci dem ak yéene, parce que ñaare da ngay gis ne sa wàllu mbir njëlbeen bi dafay faral di dëgër.
Waaw.
Waaye soo ko toppee nag maanaam Yàlla mën na la ci defal sutura. Su ko defee dafa wax ne àndal ak pas-pas, incha Allah boo ko defee dina baax, dégg nga.
Waaw.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Su ngeen ñu jotul jot mbokk yi ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ziar de.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Fan ngay woote?
Thiès.
Thiès, jox ma date de naissance bi.
27. 02.
Waaw.
85.
Voilà, yow de buntu bi mu feeñal Aboubacar la. Loolu nag li mu njëkk a feeñal mooy nee na mu nga na nga bàyyi gaaw a dugg ci mbir te doo ko setantal. Maanaam dañoo gis ne bokk na ci sa wàllu mbir porter nit confiance, maanaam da ngay gaaw a gëm nit. Taf nit ci sa bopp, maa tax à chaque fois yaakaar yu tas dafay bari sa diggante ak doomu aadama yi.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp aussi mooy alal juy tasaaroo, maanaam xaalis du toog sa loxo.
Dëgg la.
À chaque fois da ngay gis ne loo yor dafay naaw. Bokk na ci sa wàllu mbir aussi gént di jaxasoo.
Waaw.
Waaw, loolu bokk na ci li lay sonal. Mais loolu sa wàll àndandoo moo koy def, mu ne sàkku ci ñaan mu dëñ. Su ko defee lim la ci njëkk a feeñal nag nga wut maanaam xar.
Waaw.
Waaw, xaru benn melo.
Waaw.
Nee na soo ko mënee yeew ci kër gi baax na.
Waaw.
Nee na dana yombal sa wàllu dundin. Beneen bi ci topp aussi.
Waaw.
Soo xoolee sa wàllu mbir aussi dafa am ay dig-dig yoo xam ne danañ koy xaarandiku, maanaam yaa ngi xaar mbir yuñ la dikk.
Yu bari, waaw.
Waaw, te jàppandalagul la wax. Su ko defee mu ànd ak ay wor yu bari ci say mbir.
Dëgg la.
Foofu nag daf la ciy digal nga génnee 2 kilo dugub.
2 kilo dugub.
Waaw, nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen. Waaw, te nga sàkku ñaan ci sa bopp parce que teraanga mu ngi ci sa kanam. Mais foog nga defaru nag parce que dafay bari lu lay yàqal.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah boo ko defee di nga gis buntu ubbeeku. Beneen bi mooy di nga am wàllu, maanaam wàllu wor woo xam ne ci jigéen lay bàyyeekoo. Waaw, boo xam ne da nga ko porter confiance, wor di dox sa diggante yow ak moom. Waaw, su ko defee foofa aussi na nga ci bàyyi xel la wax. Mu ne bul di gaaw a dugg ci nit te doo ko settantal, maanaam doo bàyyi xel sa diggante yow ak moom ba pare. Parce que lu ci ëpp gis nañ ne da ngay subir ay déception.
Dëgg la.
Waaw, mais incha Allah boo defee liñ la wax, Yàlla mën na da nga sàkku ñaan ci sa bopp. Nee na incha Allah boo ko defee rek teraanga dana ànd ak yow.
Incha Allah.
Parce que bokk na ci sa wàllu mbir aussi, dafay bari ñuy ñëw ci yow, mais soo xoolee wàllu ñuuxu la, mais lu ci ëpp da ngay gis ne pour bëgg a xam la, mais du loo xam ne maanaam pas-pasa leen di indi ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, su ko defee loolu aussi nee na nga ciy bàyyi xel.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah boo ko defee rek dina baax, dégg nga.
Incha Allah.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 15 wala 88 628 14 14. Bu ngeen ñu jotul jot ñu ci 88 628 43 43 wala ngeen jot ñu ci suuf incha Allah. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw sëñ bi, na nga def?
Waaw soxna si, ñu ngi fi jàmm, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Kaolack.
Kaolack, Kaolack ci fan?
Allo.
Ma ne Kaolack ci fan?
Kaolack ci Kasnack.
Ah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar suñu waajur ya fa nekk. Jox ma sa date de naissance.
8.
8.
11. 86.
8 11 86.
8 11 86.
Voilà, yow buntu bi mu feeñal Idriss la. Loolu nag su ko indee, yonent Yàlla Idriss, lim njëkk a feeñal mooy borom mi soppe nga, waaye nag say soppe góor moo ci ëpp ka jigéen. Moo tax à chaque fois da ngay gis ne ci xarit bu jigéen du la yomb.
Waaye bokk na ci sa wàllu mbir aussi, bëri nga ay relation, ay nit ñu baax, mais exploité woo ko. Parce que li ñu gis mooy néew na looy wax nit sa soxla. Mu feeñal beneen mbir moo xam ne sa diggante ku góor gi. Waaw, mu ne diggante boo xam ne maanaam baax na. Waaye soo xoolee ci sa wàllu côté, hésitation daf cee bari. Waaw, maanaam xel bu dalul. Waaw, mu ko defee maanaam xel bi ñàkk a dal bi nag bokk na ci lu ëpp, maanaam lii nga xalaat ak lii nekk du benn. Waaw, su ko defee na nga ci def ndànk mu àndal wàllu buntu njaboot. Feeñal na aussi jafe-jafe ci wàllu bas ventre bi, maanaam biir. Boo xam ne mën na indi wàll jafe-jafe boo xam ne mbir di yaram tubaab nag lay doon, feebaru tubaab. Waaw, su ko defee bàyyil xel ci loolu, nga ut mbiskit ak suukar. Nga jaxase ko, nga génne ko sarax. Beneen bi ci topp aussi mooy activité. Ma ne utal sa wàll activité bopp. Waaw, mu ne soo ko defee, nee na luy bëri bénéfice la, maanaam yaakaar dina ci juddoo. Waaye lii sa problème, dañoo gis ne lu bëri ci sa mbir, ñaare da ngay engagé wu ci dara, mais da ngay jékki-jékki génnaat ci. Waaw, loolu bokk na ci li koy def. Waaw, mbiru àndandoo bi la. Parce que boo xoolee même sa wàll gént, ndox daf ciy bari. Waaw, dafay bari li nga koy gis. Ñaare aussi watt diggante tàkkusaan jëm timis. Da ngay gis ne da ngay am des maux de tête. Am sa jaaro xaalis?
Waaw, am na bu ma takk de.
Waaw, nee na na nga ko fonk parce que waxu gannaaw dafa bari ci yow trop. Waaw, su fekkee ne maanaam nëbbuwaay bi am mën na na ci nekk te nga fonk wàll jaaro bi.
Dëgg la.
Nee na incha Allah boo ko defee yëkkatiku dina am. Waaw, mu ne nag na nga dalal sa xel. Waaye bokk na ci sa wàllu mbir aussi. Tabaarakallaahu, ku góor ki. Waaw, maanaam diggante bi mu ne sàmm ko la wax. Waaw, mu ne non seulement yaakaar dina ci am, mais mujj am na ci la wax.
Wujj yi.
Mujj, mujj, mujj. Maanaam am na mujj, waxuma wujj, mujj.
Ah.
Maanaam am na maanaam terminaison mujj.
Ah.
Yow da nga mel da nga ragal wujj de. Laa ilaaha illallah. Ana Cissé nga sant?
Nu dama déggul bu
Ah, yow daal ragal nga, yow daal, yow ma foogoon da ngay ne amin. Tabaarakallaa, comme da nga ko ragal, Yàlla boo ko am.
Amin, amin.
Waaw, su ko defee dafa wax ne na nga dolli góorgóorlu. Waaw, nee na incha Allah boo ko defee, Yàlla mën na laa dimbale ci lépp looy wut, dégg nga?
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allahu rabbi.
Ok, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Kaolack bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul, jot mbokk yi ci 88 628 43 43. Incha Allah ñu jox leen ay tegtal bu aajo ay sarax, danañ leen ko wax. Mbokki mi, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Am mel ni dem na rek, su mu nee dellu si mu ñëw ci 88 628 14 15. Mbokki mi, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah, boo ma déggu rek nga génn dindi casque bi, bu dee da nga takk casque, wala ngeen di fay rajo yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 43 43. Bu ngeen ñu jotul, jot mbokk yi ci 88 628 14 14. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Mu mel ni dem na rek, su mu nee dellu si mu ñëw ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ça va sëñ bi?
Waaw, ku baax, na nga def?
Alhamdulilah, sant bu baax a baax.
Fooy wootee?
Saint-Louis.
Saint-Louis, jox ma date de naissance bi.
6 6 91.
6 6 91.
Waaw.
Voilà.
6 6 19.
Waaw, buntu bi mu feeñal 6 6 1991, Souleymane la. Loolu nag yonent Yàlla Souleymane lim njëkk a feeñal mooy nit koo xam ne nga nee na santal Yàlla, succès nag dina am ci sa wàllu mbir. Waaye lii problème bi mooy à chaque fois da ngay gis ne sa njëlbéen, à chaque fois nit ñi dañuy bàyyi xel ci yow. Waaye mu ngi jàppal yoonu voyage, maanaam tukki woo xam ne nee na tukki bu sori lay doon nag. Mu ne tukki wi nag bu antoo dina doon buntu ubbeeku ci yow, parce que sa wàllu mbir ci biti lay gën a yaatoo. Mu ne bokk na ci sa wàllu mbir aussi di nga jëflanteeg nit ku weex. Waaw, su ko defee dafa wax ne nga ut ay fruits nga génne ko sarax ci yow. Mu ne waaye dañoo gis ne des fois da ngay gis ne lu ëpp ci sa mbir ñaare nelaw guddi da lay jafe. Te aussi des fois yaakaar yi maanaam dafay bëri lu muy tas ci yow. Maanaam ñaare nga yóotu dara ba dernier moment mu yàqu. Su ko defee jafe-jafe boobu, làmmiñ moo bari ci say mbir, parce que ñu bëri dañuy yaakaar ne am na loo yor. Moo tax des fois même boo ne nit yor ma du ko gëm. Voilà, donc loolu mooy waral À chaque fois sa mbir di am retard. Su ko defee sàkkul ñaan ci loolu ci wàllu gal bët ak làmmiñ. Waaye utal juróom-ñeentu guro yu weex. Nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko góor.
Incha Allah.
Mu ne di nga toppatoo nag benn këyit boo xam ne di nga ko jot. Mu ne boo ko jotee, dana doon këyit boo xam ne mbégte dina ci juddoo la wax ci yow.
Incha Allah.
Waaw, su ko defee dafa wax ne sàmmal sa wàllu relation ak doomu aadama yi, parce que bokk na ci sa wàllu mbir. Suñ borom dina la dénk ay nit ñu baax. Su ko defee soo sàmmee relation yooyu, mu ne yëkkatiku dina am. Ndi nga nit koo xam ne it kuy teel a am soxna ngay doon.
Waaw, am naa soxna nii.
Loolu lu wér la, kuy teel am soxna ngay doon, waaye nee na yaakaar am na ci. Maanaam ci wàllu côté soxna si. Parce que ñu ngi gis wàllu ubbeeku ci wàllu côté njaboot. Boo xam ne maanaam ubbeeku dana ci juddoo. Mu ne borom na jël tout tànk bi, maanaam génneel ko sarax dàll carax.
Dalu carax.
Waaw, nga ñaanal ko ci soxla bi, ñaan la muur bët doomu aadama yi ci moom, nga génne ko sarax. Waaw, soo ko defee incha Allah dina baax ci moom.
Incha Allah.
Mu ne lépp loo dugg nag amal patience bi bu ragal. Waaw, mais bokk na ci sa wàllu mbir aussi. Soo bëggee mu gaaw, del déplacé wu lu bari, parce que yow waruloo toog benn place.
Ok.
Waaw, fii ak yaa ngi def déplacement, mbir yi mën nay gën di yaatu.
Waaw. Incha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi, dégg nga.
D'accord, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Ndar bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, mbokk mi, asalaamaaleykum.
TFM.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar, fooy wootee?
Ziguinchor.
Ziguinchor, jox ma date de naissance bi.
Le 20 mars 91.
20 mars.
91.
91. Voilà, buntu bi mu feeñal de mu ngi ñëw ci wàllu Ousseynou Assane. Loolu nag su ko indee mooy proposition. Nga doon nit koo xam ne tabaarakallaahu, li la sonal rek mooy da ngay doon nit koo xam ne di nga xaarandiku tout le temps si sa wàllu mbir. Nit ku ñuy bëri lu ñu lay dig la te doo jot, maanaam nit yëkkati may la lu la jafe la. Bokk na ci sa wàllu mbir aussi xalaat bu bari.
Voilà.
Waaw, xalaat bi dafay bari ci sa côté, te it da ngay gis ne sa yaram dafay diis. Waaw daal, da ngay wut 2 kilo ñebbe bu ñuul bi.
2 kilo ñebe bu ñuul.
Nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen. Parce que ci sa wàllu mbir aussi réer le da lay yomb.
Nga ni?
Maanaam bokk na ci sa wàllu mbir réer le, maanaam di réer le bagage. Lu lay réer, li lay faral di réer.
Dëgg la.
Waaw, te ñaare bu réeree pour nga gis ko da lay jafe. Waaw, su ko defee loolu bokk na ci sa wàllu mbir, bokk na ci loolu dafa wax ne na nga ci génnee wàllu sarax.
Dëgg la.
Nga génnee juróom-ñaari mbuusu soow ci wàllu rawaan bi.
Juróom-ñaari mbuusu soow.
Waa, nga ñaan ci saxlo bi, nga sarax koy xale.
Baax na.
Mu ne waaye nag incha Allah borom pas-pas, maanaam fii yaa ngi am pas-pas. Maanaam sa mbir mën naa yaatu. Mooy foog nga am wàllu patience nag, maanaam bul yàkkamti sa mbir. Waaw, maanaam boo ko defee rek di nga gis ne yëkkatiku dina am ci say mbir. Incha Allahu rabbi, dégg nga.
Incha Allah.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Ziguinchor bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, ñu jox leen ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar, nee na soxna.
Alhamdulilah, fooy wootee?
Maa ngi woote Daara Jolof.
Daara Jolof, naka waa Jolof?
Ñu ngi fi jàmm baax, alhamdulilah.
Jox ma date de naissance bi.
1 84.
1 1 84.
84.
Voilà, buntu boobu noox la, yonent Yàlla noox la. Mu mel ni rek gis nañ ne mbir moo xam ne lim njëkk a feeñal mooy xat-xat yu bari ci sa wàllu côté. Parce que da ngay gis ne di nga def effort, mais li ngay def effort ak li ngay jot day néew, ba tax na gis nañ ne découragement bi day am. Parce que yaa ngi xaarandiku déplacement yoo xam ne da nga koy bëgg, mais dafa am retard. Waaw, retard boobu nag gàllankoor boo xam ne la, nee na na nga ci génnee saraxu jën. Waa, nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen.
Ñaata jën?
Waaw, nu mu toll baax na. Parce que soo xoolee xat-xat yi dafay bari ba nga xam ne da ngay toog ab diir pour nga téye xaalis lu néew la. Te dëgër laay bi day bëri ci sa wàllu côté. Mu ne waaye nag nekk nga ci maanaam liggéey yoo xam ne maanaam mbooloo bu bari. Voilà, su ko defee Dafa wax ne nga ut nàkk ceeb. Waaw, 33 nga saraxe ko. Waaw, mu ne soo ko defee nag yaakaar dina am ci say mbir. Gis nañ buntu découragement bi, waaye nag nee na na nga am patience. Parce que wax na bokk na ci sa wàllu mbir, lépp loo dugg lu mu xat-xat soo farloo suñ borom mën na laa dimbale. Waaye nag il faut nga sakku ñaan, parce que li ko waral, tabaarakallah, da nga doon doomu adama boo xam ne dafa bari loo xam ne nit ñi dañuy bàyyi xel ci say mbir. Loolu moo tax à chaque fois dig dig bi dafay ëpp. Waaw, wala ñaare nga dem ci benn mbir, nga dem ba ci biir mu yàqu. Waaw, su ko defee dafa xam ne sàkkul ñaan ci sa bopp. Waaw, nee na incha Allah boo ko defee rek yëkkatiku dina am, dégg nga? Waaw kay, jërëjëf. Tabaarakallah, ñu ngi lay ziar bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 43 43. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, mbokk mi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, ku baax, na nga def?
Ñu sant de.
Alhamdulilah, fooy wootee?
Espagne.
Espagne, naka waa Espagne?
Ñu ci jàmm.
Macha Allah, jox ma date de naissance bi.
18 10 93.
18 10. Voilà, buntu bi mu feeñal yontu Yàlla Souleymane, loolu moom dèjà lim njëkk a feeñal ci wàllu yoon woowu nga xam ne yaa ngi ci wàllu bëtum réew, maanaam buntu yaakaar la ci yow, succès mu ngi ci. Waaye nag lii sa problème rek mooy da nga bëri ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy xaarandiku, mais soo xoolee dafay faral di dëgër ci sa côté. Mu feeñal nag activité boo mën a def, na nga fexe nga def njënd ak jaay. Waaw, mu ne boo ko defee dina bëri bénéfice, waaye nag projet yi bari na, mais xaalis bu dul toog ci sa loxo. Muy toppatoo it mbir moo xam ne dana am wàllu avocat bu koy téye ci yow. Voilà, su ko defee dafa wax ne utal ginaar bu weex nga ñaan ci soxla bi nga saraxe ko. Parce que li ñu gis mooy alal ju tasaaroo. Ñaare aussi nga nekk ci ay mbir yoo xam ne tout le temps yaa ngi xaarandiku, mais da ngay gis ne tontu bi day jafe. Waaw, su ko defee foofu aussi mbir la yoo xam ne gàllankoor. Mu feeñal aussi nit koo xam ne dana jëflanteeg yow, jigéen buy jàpp ci sa mbir la wax. Waaw, dana am jigéen joo xam ne sa diggante yow ak moom jàpp dana jàpp ci sa wàllu mbir lu baree bari. Waaw, su ko defee foofu fruit la wax. Waaw, nga sarax ko ay xale. Waaye bokk na ci sa wàll am-am. Pour mu daje, utal xaru benn melo nga yeew ko ci sa kër. Maanaam ñu defal la ko sarax, takkal la ko fenn. Nee na soo ko defee yëkkatiku dina mu ne tolluwaay boo mën a am nag amal patience, waaye yow fi nga nekk di nga déplacé wu ci dëkk boobu. Waaw, maanaam di nga jóge ci bërëb dem ci dëkk, même ci biir Espagne bi la, mais tuxu mu ngi feeñ ci yow. Maanaam waaye tuxu wii dafa wax ne su amee mooy li gën ci yow. Waaw, te nee na dana yaatu lool incha Allah, dégg nga? Incha Allahu rabbi.
Wàllu sentimental.
Waaw, vie sentimentale, Souleymane dafa wax ne maanaam succès, maanaam xéewal bu mën a am, waaye daf la wax ne maanaam bari na nag ay mbir yoo xam ne ci relation boo ci nekkee it da ngay gis ne à chaque fois dafay am yaakaar bu tas. Waaw, loolu nag sa wàllu àndandoo moo koy def. Waaye jigéen ji mu wax ne dina jàpp sa diggante yow ak moom, maanaam kooku moom nit koo xam ne la dana am cofeel jëm ci yow. Waaye nag na nga sàkku ñaan ci sa bopp, parce que sa àndandoo mooy tas sa yaakaar ci wàllu relation yi. Waaw, boo ko defee rek, boo ci utee ñaan dana bàyyi, incha Allahu rabbi. Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Espagne bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, danañ leen jox ay tegtal ñoom su aajee ay sarax ñu wax leen ko. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Fooy wootee?
Man maa ngi woote Dakar.
Dakar. Waaw, bismillah, jox ma date de naissance bi.
05. 02.
Waaw.
87.
80.
7.
87. Voilà, tabarakallahu. Soxna si, bunt bi mu feeñal, lim njëkk a feeñal Aboubacar la. Loolu nag su ko waxee mooy na nga def très attention ci ku lay wor. Parce que dañoo gis ko porter confiance mu lay wor. Waaye nag dafa wax ne ut ci gerte kemb. Nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko jigéen. Bokk na ci sa wàllu mbir aussi. À chaque fois da ngay gis ne lu bari ci sa mbir, sa digganteeg doomu aadama yi, déception da ciy bari. Li ko waral it mooy taf nit ci sa bopp daf lay yomb. Gis nañ aussi maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy mbébét, foog nga samp sa mbir bopp, maanaam liggéey.
Liggéey boo xam ne da nga koy samp mu doon loo xam ne looy ubbi lay doon. Mu ne soo ko defee dina bëri bénéfice la wax. Waaw, ci wàllu boutique wala dara, na nga ko bàyyi xel.
Incha Allah.
Waaye yaram bi dafa bari lu muy am tolof tolof. Waaw, yaram buy diis. Waaw, su ko defee jafe-jafe yooyu, bët dafa tegu ci yow lool. Ñu gis ne aussi maanaam exploité woo lu bari ci say mbir. Waaw, parce que da ngay à chaque fois doute bi dafa bari ci sa côté.
C'est-à-dire?
Maanaam xel ñaar, c'est-à-dire que mën nga nekk ci benn mbir bu baax, mais da ngay dem ba ci biir nga ragal. Waaw, su ko defee nee na exploiter say relation dana la jural buntu ubbeeku. Ci wàllu côté liggéey bi, dañuy gis ne évolution dafa yéex ci sa buntu liggéey. Waaw, maanaam li ngay fournir ak li ngay jot day ute. Waaw, su ko defee foofu aussi daf la ciy digal sarax, nga ut 3 kilos pain, nga def ci dara, nga sarax ko ay taalibe. Soo mënee sàkku ñaan nag ci côté cat bi, dina la dimbale. Côté sentimental, dafa wax ne l'esprit n'est pas tranquille ci wàllu côté boobu. Waaye nag maanaam nee na dalalal sa xel, soo amee patience, la nga ca bëgg a xam wala li nga bëgg di nga ko am. Waaye nag pour nga xam ko, dafa wax ne da ngay ut trois bougies ak deux savons ak butéelu lem, nga ñaan ci soxla bi, li nga bëgg a xam nga jox ko góor. Waaw, incha Allah boo ko defee rek di nga ci gis tegtal yu leer, dégg nga? Incha Allahu rabbi.
Léegi pain bi dañ koy dagg.
Waaw, da nga koy, waaw, bu la neexee mën nga jël 3 kilos pain nga saraxe ko noonu. Bu la neexee aussi nga def ci dara, dagg ko, joxe ko.
Incha Allah.
Waaw, boo ko defee nga ñaan ci li ngay sox, dégg nga?
Beneen bi trois bougies ak.
Trois bougies ak deux savons ak butéelu lem bi.
D'accord.
Incha Allah.
D'accord.
Waa kay, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 43 43. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, ñu jox leen ay tegtal bu ajooy sarax, danañ leen ko wax. Mbokki mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Alhamdulilah, fooy woote?
Ndakaaru.
Ndakaaru, jox ma date de naissance bi.
16 08.
16 08.
70.
70. Voilà, tabarakallahu, soxna si mu ngi ñëw ci yonent Yàlla Suleymaan. Loolu nag su ko waxee mooy lim njëkk a feeñal ci sa côté avenir lay wax. Nee na nga am wàlla dal ak patience, parce que ubbeeku dina am ci say mbir. Waaye nag da nga doon doomu aadama boo xam ne ñi yaakaar ci yow dina bari. Ba tax na dafa wax ne suñ borom daf lay teel a cërale wala responsabilité, maanaam charge dafay teel a ñëw ci yow. Moo tax ñaare pour nit yërëm la wala yëkkati dara jox la da lay jafe, parce que ñiy bàyyi xel ci yow dafay bari. Waaw, su ko defee foofu aussi na nga ci bàyyi xel. Beneen bi mooy yaram bi dafay diis waxtu suba teel. Waaw, ñaare da ngay faral di am wala gàllankoor ci wàllu jóg suba teel. Mu ne ut ci 9 mètres percal ak juróom-ñaari guro yu weex nga sarax ko góor. Beneen bi aussi mu ne di nga am déplacement ci loo xam ne activité commerce a koy waral, boo xam ne dina feeñal buntu tukki la wax. Waaye mu ne borom su ci mënee dem, nee na nang ci dem, parce que dina doon mbir moo xam ne boo ci duggee di nga gis ne di nga dem ba nga xam ne li nga ciy am mooy ëpp li ngay am si sa wàllu liggéey, maanaam njënd ak jaay wi. Waaye bokk na ci sa wàllu mbir aussi, tabaarakallaahu, mbiru maanaam jaay boo xam ne du lu ñuy leb, parce que ñaare sa alal day tasaaroo. Donc soo ko defee ñaayi bor, maanaam doo ci génn la wax. Waaw, parce que bokk na ci sa wàllu mbir ñaare sa alal day tasaaroo. Mu ne waaye aussi da nga doon doomu aadama boo xam ne tabaarakallaahu, bu la Yàlla dimbalee, incha Allah, ne na lépp loo xam ne yaa ngi koy ut wala nga ciy dugg, dem ceeg yéene, parce que mën naa antu. Mu ne góor a ngi nii boo xam ne nag fonkal diggante bi la wax. Yaa ngi dégg? Allo? Mu ne góor a ngi nii boo xam ne, mu ne na nga fonk diggante bi ci wàllu néegi sëy wi. Waaw, mu ne non seulement dina am yëg-yëg, mais yërmande bi mu ngi fi. Maanaam lay sàmm seen diggante nag. Mu ne nang ci génneew ñaari pom. Waaw, ñaari pom nga ñaan ci soxla bi, nga sarax ko góor ak jigéen. Waaw, nee na incha Allah boo ko defee dina baax. Ci wàllu côté wér gu yaram, na nga bàyyi xel ci yaram bi, am na wéré di tuuti. Waaye ci wàllu feebaru tubaab lay doon.
Kan la, góor ki wala ku man?
Maanaam yow, li jëm ci sa wàllu côté wér-gu-yaram bi. Waaw, su ko defee incha Allah, li mu njëkk a jiital ci wàllu wér-gu-yaram, génne ci sarax. Waaw, sarax bi, waaw, nga génne ko, ñaan suñ borom defal la buntu ubbeeku, dégg nga?
Incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Njaboot bi na, njaboot bi.
Waa, ci wàllu côté njaboot, jàmm moo ciy feeñ. Souleymane dafa wax ne succès, ndam dana am ci ñoom, waaye nag bàyyi xel ci ñoom ci wàllu cat, parce que moo koy waral bu ñu demee ba ci biir wàllu njàng mi, da ngay gis ne dañuy fat. Su ko defee da nga leen di teel a wutal muslaay, nga génneel leen ñaari ndabu laax.
D'accord.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, ñu jox leen ci 88 628 43 43. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, mu mel ni dem na rek, su mu nee dellu si mu ñëw ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Fooy wootee?
Thiès.
Thiès, jox ma date de naissance bi.
12 12 80.
12.
12.
Waaw.
93.
93. Voilà, tabaarakallahu, sang bi lim njëkk a feeñal de, gis na ne doomu adama boo xam ne nga, nee na bul précipiter say mbir, maanaam bul yàkkamti. Parce que boo xoolee da nga doon doomu adama boo xam ne bu la Yàlla dimbalee, sa xel nag dina nekk ci wàllu yoon, voyage. Mais tukki wii de, nee na su fekkee topp nga ko, mën naa jàppandal. Waaw, waaye nag da nga ciy jiital saraxu tissu 4 mètres.
4 mètres.
4 mètres tissu nga sarax ko góor.
Du mel ne.
Waaw, tissu bu mu ci doon baax na. Nee na soo ci noppee, na nga wut wàllu ñaan, waaye génneel saraxu sànqal ñaari sase. Mbaa nga jox ko jigéen, parce que soo xoolee làmmiñ dafa bari ci say mbir. Te dina dem ba benn moment di nga bind ay mbir yoo xam ne tontu nga ciy xaar. Mu am ay retard ci wàllu mbir yi. Mais nag bum la tax a découragé. Waaw, nee na na nga ko topp, soo ko toppee non seulement dina jàppandal, mais yaakaar aussi dina ci am. Mu ne bokk na ci sa wàllu mbir aussi, ci wàllu relation sentimentale day gaaw a yàqu. Waaw, maanaam soo xoolee à chaque fois da ngay jàpp ci dara, mais day dem ba ci biir mu yàqu. Waaw, su ko defee loolu gàllankoor bi ci yow lay doon. Parce que même boo xoolee ci wàllu àndandoo bi moo koy def. Mais utal 2 kilo ci wàllu yàpp xar. Waaw, nga ñaan ci soxla bi, nga saraxe ko, incha Allah boo ko defee. Waaw, yëkkatiku dina am ci say mbir, dégg nga? Incha Allah. Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Thiès bu baax ci 88 628 14 14 wala 88 628 03 03. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, ñu jox leen ay tegtal ba jooy sarax ñu wax leen ko. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Am mel ni dem na rek, su mu nee dellu si mu ñëw ci 88 628 43 43 wala 88 628 14 15. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, danañ leen jox ay tegtal bu ajooy sarax ñu wax leen ko. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Na nga def?
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Fooy wootee?
Thiès.
Jox ma date de naissance bi.
15 5 51.
15 5 51. Voilà, buntu yonent Yàlla Ibrahim, li mu njëkk a fenn mu ne tolluwaay sant Yàlla, mu ànd ak wàllu wér gu yaram boo xam ne na nga ci bàyyi xel nag. Mu ne dollil góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye wér di yaram bi nag di nga gis ne xol buy faral di mel ni luy lakk.
Dëgg la.
Dana lay faral di sonal, di jàpp aussi wéré di yaram bi ci wàllu ay côté oom.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee loolu mbir la yoo xam ne gàllankoor la, waaye nag nee na utal tàndarma.
Waaw.
Nee na nga génne ko sarax kilo.
Waaw.
Nga yóbbu ko ci jàkka wala juma.
D'accord.
Waaw, bokk na ci sa wàllu mbir aussi, tabaarakallaahu, am na ñu bari ñoo xam ne ci wàllu côté njaboot bi da ngay gis ne seen mbir dafay am retard.
Waaw.
Waaw, maanaam pour aw bi mu mel ni wàllu côté cat daf ciy bari.
Waaw.
Waaw, cat woowu nag mooy waral à chaque fois lépp lu ñu yóotu mu lay jafe, mais nee na na nga yar jur yow.
Waaw.
Waaw, boo ko defee di nga gis ne lu bari ci say mbir yoo xam ne mu ngi dëgër dana jàppandal. Nit ku bari gént nga nag. Waaw, maanaam gént yi dafay faral di bari ci sa côté.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee yooyu yëpp wàllu tëjuwaay bi la.
Dëgg la.
Su ko defee foofu daf la fa digal nga génnee dugub 3 kilo. 3 kilo dugub nga ñaan ci soxla bi, nga génne ko sarax.
D'accord.
Waaw, incha Allah boo ko defee dina baax. Waaye wéré di yaram bi nag jàmm la doonam, du doon loo xam ne luñ lay def la, feebar bu normal ci wàllu tubaab lay doon.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee incha Allah nee na na nga sant Yàlla te dolli góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Nee na fii ak yaa ngi koy def rek, mbir yi dina yéwén, dégg nga?
Waaw, maa ne ay liggéey dafa am ci man kon.
Déedéet, def def newu ci de. Dafa ne amul benn def def bu nekk ci sa wàllu côté, wàllu lu naturel la, xëy na mbiru tubaab lay doon, nga xool sa wàllu wér gu yaram, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waa kay, jërëjëf. Ñu jël dernier auditeur wala auditrice ci 88 628 14 14. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Quittez votre.
Asalaamaaleykum. Mu mel ni dem na rek, su mu nee dellu si mu ñëw ci 88 628 43 43. Bu ngeen ñu jotul jot mbokk yi, ñu jox leen ay tegtal bu ajooy sarax ñu wax leen ko. Mbokk mi, asalaamaaleykum. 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 Ah, mu mel ni dem na rek. Tabaarakallah, ci 88 628 14 14. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Waaw, mu mel ni rek bon. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Man Tëngéej, mais sama doom laay seetal.
Waaw, jox ma date de naissance bi.
12 12 décembre 84.
Voilà, tabarakallahu, Moussa la ne ko mu doon nit koo xam ne na am pas-pas, parce que soo xoolee dafay bari ñuy ànd ak moom, waaye soo xoolee intérêt moo leen di bàyyi seen diggante. Moom nag ay aaj mbiram dafay faral di dëggal njëlbeen bi. Waaye bu mu taxaw découragé, soo ko utalee xaru benn melo nga def ko juróom-ñaari san, génneel ko sarax, ubbeeku dina am ci ay mbiram. Nit koo xam ne la aussi mu ngi mottalee ka ndaw, maanaam dina tukki bitim réew la wax. Waaw, te tukkeem aussi ubbeeku mën na ci am, waaye nag foog muy ànd ak nëbbuwaay ci mbiram. Nee na fii ak mu ngi nëbb mbiram, yaakaar dina am, mais dafa am lu koy yàqal nag, muy rab.
Ah, rab.
Rab bi moom daf koy yàqal lu bari, même nit bu ko diggee dara pour lijjantir ko ko, day dem ba ci biir mu yàqu. Waaw, su ko defee sàkkul ko ci ñaan, nga utal ko kilo gros bu weex, nga yóbbu ko ci jàkka wala jumaa.
Kilo guro.
Waaw, nga jàpp ko ci jàkka wala jumaa, nga utal ko ñaan, incha Allah boo ko defee ay mbiram mën naa yëkkatiku la wax.
Gisoo dara ci yaram bi?
Waaw, wér gu yaram bi moom laa la wax, ñaare wàllu àndandoo bi mooy def loolu, ngelaw bu mu dugg bu dugg ci moom la, moo tax wéradi bi di ko gën di sonal. Waaw, su ko defee foofu da nga koy génneel wàllu sarax. Dèjà utal weñ bu ñuul nga sànni ko ci biir géej.
Def ci turam.
Waaw, sa weñ bu ñuul, après nga wut 21 kola, maanaam 21 doomu guro ak benn yu xonq.
Waaw.
Nga sarax ko jigéen, dégg nga?
Waaw, ba léegi weñ gu ñuul gi biñ koy dugal ci biir géej, da nga ciy wax turam?
Non, da ngay ñaan rek Yàlla musal ko ci lépp loo xam ne moo koy yàq rek, nga sànni ko ci biir géej bi.
Weñ gu ñuul.
Waaw.
Comme weñ ñi takk ci loxo.
Waaw, boo waaw, weñ rek na doon weñ, incha Allah, dégg nga?
Waaw, ak 21 guro yu xonq.
Waaw, nga sarax ko ko góor, incha Allah.
D'accord.
Waa kay, jërëjëf. Mu mel ni la ñu mayoon ca waxtu ba yemb na.